Édito bi ci li mu dikkaat muy accident bi nga xam ni nemmeeku nañ ko démb, mu nekk loo xam ni lu metti la. Ku ne xam na ne 16 personnes daal di cay ñàkk seen bakkan, jëlee si ay gaañu gaañu yu demee noonu, ñu daal di koy gis. Est-ce que aussi, comme ni ñu koy daal di xamle, bu accident amatee, du ñu daal di jéem a jiital li nga xamante ni moom mooy nees def indi ay solution ba accident peut-être mu mën a wàññeeku, que di insulter peut-être mémoire bi ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan?
Khalifa, ñu ngi lay ziar, ñu ngi nuyu mboolem ñi ànd ak ñun. Question bu am solo nga posé. Question la boo xam ne aussi dañ ci war di bàyyi xel te di ko jàngat. Parce que benn responsable bu am ay mbëbët ci àdduna, am ay projet ci àdduna, am soxnaa ki doom, dem di liggéey, góorgóorlu ba am alalu boppam, parce que ki def accident wu bus bi, nee nañu moom moom bus bi. Donc kooku du tey di rey boppam. Benn ñaareel bi ci des, ku xool métit yi nga xam ne dund nañu ko ci accident bi, muy oto bu def choc, tàkk ci biir, ñi nekkoon ci biir oto bi tàkk ba jeex ci biir, ba kenn mënu leen a xàmmee. Ba li ma mujjee jot sax ci information mooy autorités yi ñu ngi jéem a def ay pexe pour boole leen, defal leen benn bàmmeel bu ñu bokk, muy fosse commune. Ndax atrocité bi am ci bi ñu leen génnee ci oto bi ñu nekkoon di lakk, mënuñu leen identifier. Non seulement mënuñu leen identifier, mais mënuñu leen jox seen ay mbokk. Ndax atrocité ak anam gi nga xam ne moom la ñuy deewee. Kilifa yi bëgg leen a boole ci benn fosse commune, xam nga ni kon loolu metti na trop. Amul kenn ku mën a identifier ci ñi faatu ni kii mooy kii wala kii mooy kii, parce que bis bu tàkk ci kaw ay nit ba jeex jeex takk takk takk, xam nga ne neexu ñoo xàmmee. Donc kooku bi muy dund xamoo ci moom lu dul jom ak jàmbaar ak nangoo liggéey. Def naa ne bu deewee fokk ñu def enquête, mais mënoo ko juger. Un bi ci des mooy kenn dong wala ñenn dong ñoo mën a joxe xibaar bu dëggu. Muy ñi nekkoon ci accident bi wala ñi ko fekkee. Kenn koo xam ne ci accident bi la nekkoon, ci bus bi ci boppam la nekkoon, nee na pënu ginnaaw bus bi moo toj. Fekk boobu jigaantu na ak camion bi, chauffeur bi perte contrôle.
Mënu ci dara.
Accident bi am. Benn wax boobu nga mën a dëggal. Ñi ci des ñëpp dañu naan dégg naa mbell pneu bi, après ma dégg tell muy accident. Sama kër ak accident bi matul 100 mètres wala matul 200 mètres. De toute façon, ki mën a wax li sabab accident bi mooy ki nekkoon ci oto bi.
Bien sûr.
Te nelawul. Benn beneen bi ci des mooy ñu ngi wax tali bu xat, mais ci transporteur yi ci seen bopp nee nañu foofu wax dëgg Yàlla bu dee am na daana am accident itam, gëj na am accident. Kon xëy na nangu nañu ni Sénégal tali yi xat na, mais du tali bu xat mooy li sabab accident bi. Donc yëf yi du émotion, mais dal la ak teey ginnaaw bi nga mititloo li xew ba noppi, mais jàppandalal ñi war a def enquête ñu def enquête. Donc defe naa ni loolu mooy li ëpp solo actuellement. Parce que tey ñi def accident, bu fekkoon dañu nekk ay victimes ci permis à point, lu muy jëriñati? Bu fekkoon dañu nekk victime ci yëpp loo xam ne dafa ëpp, lu muy jëriñati? Bu fekkoon dañu nekk victime ci leneen ak leneen, le coup est déjà parti. Dégg naa nag ci ñiy def ay reportage ci accident bi, ci lii bi fi mu am, wane nañu ay xotti gaz yu nekkoon ci bus bi. Xëy na mun nañu foog ni mooy li sabab mu tàkk. Xëy na loolu la ñu foog. Ba am nañu commencé joxe sax seen position, kenn warut a yóbbu gaz. Mais gaz waa Fongolimbi sax dañuy taal gaz. Te kenn soolewul butéelu gaz Fongolimbi. Donc ci oto lañ koy dugal. Du lu bees Sénégal, ab citerne daanu fi tàkk ci kaw ñi ko doon dawal ba jeex, du lu bees. Fokk ñu nangu ni bu benn fee amee, dañuy def jàngat bi, def enquête bi, génne résultat yi enquête yi. Avion bi ñu ni tey moo gën a wóor ci wàllu transport, bu defee accident dañuy def enquête ba xam lan moo sabab accident bi, ñu soog a éviter accident boobu. Kon bu fekkente ni bi accident wu oto am na, du ñu jël rek tuumaal ko gaz, parce que fii Sénégal ku la wax ni la oto warut a yeb gaz, xëy na dadul horaire. Oto bu ñu xësee ba ni horaire la, xam nga ñun dañuy teg suñu bopp loo xam ni suñu koom-koom yeggu fa. Wala ñuy traité loo xam daf lay wóor ni yow du dëgg, du dëgg. Parce que fii boo nee oto warut a yeb gaz, kon da ngaa duggul horaire. Horaire day yeb matelas, Day yeb ab salon wu lëmm, chambre à coucher wu lëmm, dañ koy yeb ci bus yi. Dañ ci yeb ay gën, ay kuur, dañ ci yeb am ndugg. Horaire yooyu en général, kaay ma wax la benn affaire. Am na ñoo xam ne ay baana baana lañu yoo xam ni dañuy gont ñëw Dakar, dem marché Zinc Pikine, jënd fa lépp lu ñu soxla ci ndugg, yeb ko ci horaire yooyu, parce que balaa bët a set dañuy egg Touba.
Yóbbaale ko.
Donc bu ñu eggee, ñoom dañuy daal di mën a lal jaay balaa 10 heures ñu jeexal, wala ñu jaay ñi jaayaat. Dem noppalu ba ci ngoon gi, ñu gontaat fanaan siwaat Ndakaaru, jëndaat li ñuy jënd. Ñi jënd quantité bu mag dañuy ñëw fanaan si Dakar, xëy jënd li ñuy jënd toute la journée. Fu ñu koy yeb? Ci bus yi lañ koy yeb. Donc horaire dafa am benn particularité bu mu am. D'ailleurs ki def accident bi, papa moo yoroon horaire bi ba génn àdduna. Mu continuer yor horaire bi moom ba jënd busu boppam. Kon xam nga ni du ñu sabab di def accident.
Déedéet.
Te itam am na xeetu transport boo xam ne mënu ko génne Sénégal, c'est-à-dire mënu ko fee jóge. Horaire moom mënu ni gaz du ci dugg. Accident bi am na nag, fu ñuy teg dogalu Yàlla? Fan la ñuy teg dogalu Yàlla? Comme Yàlla nee na amul benn bakken bu xam fan lay faatoo, la tadri nafsun bi ay ardin tamut. Kenn xamul fan ngay faatoo, kenn xamul nan ngay faatoo, kenn xamul lan moo lay rey, kenn xamul ci ban circonstance ngay deewee, kenn xamul fan la sa bàmmeel nekk. Am na ñu amul bàmmeel. Donc yooyu il faut ñu indi souvent bu accident amee def enquête, am na ci solo, mais foog ñu indi dogal Yàlla aussi bañ ko fàtte. Loolu nag dafa laaj ñu tey ci bañ a insulter ki faatu, mais toujours di waxtaan ak dawalkatu wote yi. Di leen fàttali seeni ay responsabilités, parce que yow même boo faatu ci accident bi, nga yëpp ay nit yoo xam ne aussi dañu la fay pour nga yóbbu leen, seeni responsabilité nekk ci sa bakken, nga ci sa loxo, du moins seen bakken nekk sa loxo. Yow tam am nga lourde responsabilité pour dunde ak comportement bu baax, dunde ak doxalin bu baax. Bëgguñ ci dellu soit, parce que toujours li may faral di wax, dañu respecter mémoire yi ñu faatu. Mais kenn ci rescapé yi, ci ñi nekkoon ci bus bi.
Ci bus bi.
Am na ci kenn ku nee na chauffeur bi li mu doon daw bari na lool, ba ñi ci oto bi am na ñi ko doon wax naan ko dawal ndànk. Loolu seetaan naa ko, def naa xuma benn chaîne, xuma Sénégal 7 la, xuma Dakar Buzz, mais am na kenn, non, Thiès Info laa ko seetaane. Mu ni da doon daw Thiès Info wala TFM, en tout cas daal seetaan naa waa ji ci benn chaîne. Mu ni moom ci yoon bi la duggee ci oto bi, bokkoon ci ñi nekk ci ginnaaw, moom dafa génn intact, dara dalu ko, wala boog amul solo, gaañu gaañu yu ndaw la gaañu. Mais nee na doon na daw bu baax bu ñu ko doon wax dawal ndànk, mais booba reefo ñëw na. Xam nga itam loolu laneen la. Dawal oto fajar ak benn vitesse, ça pose problème. Am na itam ñu wax ni da doon doubler beneen bus. Xam nga moo tax version yi bu ñu dajaloo.
Dafay bëri.
Li gën mooy bàyyi enquêteurs yi def seen enquête pour bañ a insulter mémoire ki dee, pour respecter ki dee.
Surtout.
Parce que bu ñu nee da doon doubler beneen bus, ñi di pënu ginnaaw bus bi moo toj. Bus ban moo ciy dëgg? Te man nee naa toujours ki génne ci oto bi li mu wax laa gëm. Nee na pënu ginnaaw bi moo toj, laataa muy contrôler fekk camion bi ñëw na ñu def choc, moom ci oto bi la génne. Mais seede na nii nag oto bi doon na daw vitesse bu méttee métti. De toute façon, comme ci biir édito bi, accident bi am na mais metti na. Ci beneen partie bi ci édito bi, Khalifa, wax nañu ci immigration clandestine bi ak 260 personnes yu nekkoon ci benn gaal. C'est-à-dire ci enquête bi war.